Proposé ma Jokkel ne ma ndax bëgg nga ko, ma ne ko bu fekkee moom bëgg na, man bëgg naa, parce que man làmb mosuma wax ay kii bëgguma ko wala kii déedéet. Man làmb yëpp yu ma mës a bëri yëpp. Waaw, bi may bëri fii, mbër yi ma fi bëril yëpp, laxaat daf may wax ne ma ndax bëgg nga diw, ma ne ko bëgg naa, ñu après ñu doxal mu jeex. Du problème mu xaalis, du problème mu dara, parce que affaire bi nekkagul foofu quoi.
Mais lan moo la mën a xaar ci sa diggante ak Jokkel? Li weesu weesu na. Yaag Jokkel nee nañ combat yërmande ngeen di bëre. Combat ndeysaan, lan lañ mun a xaar diggante Papa ak Jokkel? Combat bi fan la la mun a yóbbu?
Non, combat moom du combat yërmande, combat yërëm Papa la.
Daa mel ni Jokkel mooy dugg ci ligne bi.
Waaw.
Waaw, eggalil ba mu
Combat bi du combat yërmande quoi. Waaw, combat yërëm Papa la.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jokkel.
Waaw, Pël.
Ziar na wala.
Fi la waree kay, naka jàmm ji?
Ça va, mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm, alhamdulilah.
Ayca, Papa Boy Djiné ci plateau bi, sa ménagère.
Dëgg la, maa ngi nuyu assistance bi.
Sa promoteur. Du moins.
Maa ngi nuyu ñi toog foofu ne, di nuyu sama adversaire Papa Boy Djiné, di ko jox wàccuwaayam. Di la nuyu yow Pël, di nuyu sama ménagère, di nuyu Sénégal ñëpp. Di ñaan Yàlla jàmm yàgg fi, di nuyu kilifa diine yi. Allo, allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, Amin.
Waaw, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax daal.
Ayca, jaajëf Jokkel. Ginnaaw bi nga jógee ci Bousse Ketchup, nga duggaat Géejawaay ne doo fa génn, chaise bi fa nga koy teg, mais Papa laa ko tegal. Lan moo la boole ak ki nga xamante ne mooy Papa Boy Djiné? Combat bu mu bëggoon la wala yaa ko bëgg wala promoteur bi moo ko bëgg?
Dëgg la. Waaw, dama nekk mbër. Bëre di sama métier. Te ñu toll fa nga xamante ne ci làmb, maanaam boo toogee bëre woo rek perte na. Waaw, Papa di champion, di jàmbaar. Ñu proposé ma ko, mu arrangé ma, mu jël ko, loolu kese la, mais nekkul cadre Guédiawaye wala Parcelles wala feneen.
Mais lan moo waral jël bi? Da mbër la, da nga war a bëreex moom, wala da nga koy may chance, wala combat bi dafa am loo bëgg a wone ci sa diggante ak Papa? Lan moo waral jël bi?
Waaw, jël bi li ko waral mooy tey maa moom dañoo xaw a bokk posture.
Da ngeen a xaw a bokk position.
Posture, waaw, dañoo xaw a bokk position ci làmb.
Position bi lan la?
Waaw, xam nga tey dañoo débuté ci làmb, am ci benn tour ba nga xamante ne suñu làmb dafa neexoon. Ñu dem ba ci biir am baisse de forme. Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw.
Waaw, mu nekk la nga xamante ne tey jii combat bu ko war a mën a relancer la wala mu relancer ma man. Combat de relancement la, man loolu laa ko jàppee. Parce que tey jii làmb, suñu làmb dafa métti daal. Ndax am na benn dynamique bu ñu jóge woon ak dynamique bi ñu lekk léegi, c'est pas pareil. Te làmb léegi maanaam li gars yi di wax ëmbatul, day xëy rek wasin. Parce que tey bari na ay combat yi nga xamante ne taxaw na. Bu doon logique làmb bi, làmb di normal dëggantaan njaay, combat yi jaaduwul woon. Waaw, kon làmb léegi amatul diw maa ko raw, amatul diw da nga koo may sens, non non. Combat la, promoteur bi moo koy bëgg, amateur bi bëgg ko. Bu ngeen waxaale ba déggoo, ñaari mbër yi bëggante, bu ñu waxaale ba déggoo rek taxaw na. Waaw.
Gars yi ne combat bi combat yërmande la. Sànq nga dugg mel ni loolu nga firndeel, nga ne da ngeen a bokk position ci làmb. Looloo tax ñu proposé la ko, nga jël ko. Ban facette nga bëgg a indil Papa Boy Djiné ci combat bi nii? Jokkel bu bees lay doon wala Jokkel fa mu nekkoon ba tey fa lay ne?
Combat yërmande, non non, man jàppee moo combat yërmande, parce que ñun ñëpp ay xale lañ. Te ñu mag fuuf ñoo nekk ci làmb ji. Te làmb wane na boppam ci facette bu nekk, mbër teg na fi sept défaites.
Dëgg la.
Téewaat làmb. Papa xale la, man xale laa. Tey benn destin ba nga xamante ne munul woon ñàkk suñu àdduna la, suñu dund. Ñu jaar fa laa kuli xaal. Maa ngi ñaan Yàlla nag ndam ci kawam. Mais du combat yërmande, làmb la rek. Man làmb ju may bëre dama koy fonk, dama koy respecté, respecté sama adversaire aussi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Mais combat bi lan lañ mën a xaar ci Jokkel bu arbitre sifflé? Da ngay dindi pression défaite yi teg ko ne ñëw indil Papa Boy Djiné Jokkel moom mbër mi moo ñëw, nga ñëw bëri ak moom ci xeex, ci bëri, mun nañ xaar loolu sans lewaatoo bu yàgg?
Pël, man pression ci làmb mënatuma ko am. Xam nga la moo tax? Parce que xam naa ndam lan lay saf, xam naa defet lan lay saf.
Gis nga mbër bu nekk ci baisse forme ak métti. Maanaam tey nit ñu bari, nit ñi nga xamante ne dañ la doon bëggee. Parce que de maa ngi seetaan benn interview Gane Seck def ko. Maanaam ñi nga xamante ne dañ la doon woo téléphone sax doo doon leen déggati. Ndam dafa neex. Tey boo jëlee adversaire da ngay bëgg a bokkaat ci course bi. Tey boo daanee daanaat da ngay bokkaat par la force, nit ñi dañ lay bëgg, journaliste yi dañ lay seet si, promoteur dañ lay bëgg, seen supporter dañuy yokk. Kon tey ku jël combat da ngaa bëgg a daan. Man Papa Boy Djiné dama ko jël pour daan ko. Yaa ngi may dégg, jëlaat combat balaa saison bi di jeex. Daan ko mën a jëlaat sama place ci làmb.
Papa wuyul Jokkel ne dafa jël combat bi pour daan la. Waxal, mu ngi lay dégg, wax ko ko.
Ma ne Papa Boy Djiné dama ko jël pour daan ko.
Papa faalewu la de.
Ah.
Neen dafa jël combat bi.
Neen dafa jël pour daan la yow combat bi, loolu la ko jëlee.
Waaw, Yàlla baax na, suñu borom bëri na sutura, Yàlla na Yàlla def jàmm rek incha allah. Bu le 21 avril incha allah.
Lu ci mën a yërmande nii, xanaa dafa bëgg Sénégal yi yërëm la.
Wala bii moom doo si boole wax.
Yàlla suñu borom defal ñu jàmm rek.
Biir patak organisé rek ah.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek, ñun daal dañ koy ñaanal jàmm rek. Mbër, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax.
Ñu lay siyaar bu baax.
Waaw, ñu la koy ñaanal bu baax, suñu borom may la tara fekkee incha allah.
Allahumma amiin.
Wala 21 avril incha allah.
Bu la indilee mbapat Jokkel.
Ah.
Bu la indilee mbapat.
Kan bu may indilee?
Moom bu la indilee mbapat ne tey xeexu nañ mbapat wuure teg teggi.
Waaw, mais xam nga bëre doo lañu wax.
Ah, te door mënut a ñàkk.
Non, dañuy moom day waaj rek, maanaam li ko xelam may lay waaj, man ma waaj li ma sama xel may.
Waaw.
Te bu doon mbapat dañuy dem ci lutte simple bi. Waaw, dañuy waaj.
Mais Jokkel.
Ah.
Sànq sa biir wax nee nga da ngay nekkoon ci ba ay dynamique, nekk baisse de forme. Te gis nañ Jokkel sortie mi mujj yëpp dañuy gis ni état bi muy indi ak état ba nga xamee woon Jokkel bokkul.
Dëgg la.
Est-ce que nekkul loolu moo indi li nga xam ne mooy baisse de forme bi?
Waaw, peut-être mën na nekk. Parce que tey jii nit ki moom munoo juger sa bopp, nit ñi ñoom ñooy critiquer. Te sportif munoo bañ critique. Waaw, tey critique boobu noonu nga xamante ne nit ñi def nañ ko. Ñun dañ ko jël def ko muy lu positif. Dañ cay jàng la nga xamante ne dafa positif, maanaam la nga xamante ne moo ñu doon may ndam dañ ciy nekkaat. Fañ doon dem tamit di am ndam dañ fay delluwaat. Yaa ma dégg?
Waaw.
Waaw, parce que tey Jokkel bi doon daan fët fët. Boobu am na benn poids bu ma yoroon. Ak poids bii nii ça fait maanaam bokkul. Tey la nga xamante ne moo ñu doon may ndam ci côté entraînement dañ ci delluwaat bu baax a baax, delluwaat suñuy mbokk, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Mais est-ce que Jokkel tamit ak niveau bi nga toll ci làmb, jékki-jékki jël ay combat, day jékki-jékki ne niveau entraînement bi nga nekkoon nekkatoo fa dëgg-dëgg, te ak ay supporters yi bootu sa ginnaaw, topp sa ginnaaw, ak ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi lépp dodo?
Xam nga mooy li ma la wax, mooy boo nekkee ci baisse de forme, nit ñi doo duñ gis maanaam coono yi ngay daj, nit ñi duñ ko gis. Nit ñi duñ gis coono yi ngay daj. Mais man leer na ma ne coono yi ma daj sama combat yi ma ñàkk, bi may daan daju ma ko.
Ak état bi ngay indi nii.
Wallahi azim, coono yi ma ci daj, coono yi ma daj, bu dee coono laa la wax de, coono yi ma ci daj bi may daan daan moo ko daj.
Mais Jokkel, sa combat ak Papa Boy Djiné, est-ce que xam nga ci li la ci xaar? Fatick mi ngi la ci xaar, Kéba Kanté mi ngi la ci xaar, Kër Massar mi ngi la ci xaar. Le retour de Jokkel, ban taxawaay la Jokkel war a am ci combat boobu diggante Papa Boy Djiné?
Waaw, Yàlla baax na, retour gagnant laay ñaan Yàlla.
Yéen promoteur bi bëggul li rek, ku ne xam na ne Yàlla baax na. Sa adversaire buñ ko laajee mu ne Yàlla bëri na sutura, Yàlla baax na. Yow it Yàlla baax na, mais promoteur bi daa bëgg ngeen jaay bés bi.
Mais combat yërmande bi.
Kon fu mu toll nii nañ waxante dëgg.
Confirmé nañ, confirmation la ñu nekk di def nii.
Combat yërmande la.
Combat yërmande.
Non, du combat yërmande ah.
Ah.
Du combat yërmande de.
Ah, mais ñoom
Mais gisoo position Madji Madji mi taxawee, position bi mu taxawee, nga xam ne da la doon wax ngay dégg dëgg. Papa di la wax naan la duma la may dara, Papa ñëw tey di saral.
Ñoom ñaar duñ mayante dara. Duñ mayante dara.
Mais Madji Madji.
Allo.
Allo, oui.
Jokkel, waa gars yi nee nañ combat yërmande la de.
Waaw, mun na nekk combat yërmande la ba le 21 avril incha allah.
Mais est-ce que tamit xam nga lu amateur di xaar si Jokkel, ndax sa sortie bu mujj amateur yi kontaan nañu si Jokkel.
Dëgg la.
Ba nee nañ sax da nga Da ngaa combine, waaw.
Ba ne da ngaa combine.
Ñu dama.
Ma ne sa sortie bu mujj amateur yi kontaan nañu si Jokkel, ba am na si ñi amateur yi ñun da ngaa combine combat bi.
Yaa Bousse
Dama combine.
Waaw.
Jàmbaar, man aw ma xaritu mbër.
Ah.
Déedéet.
Mais xeetu bëri bi nga bëri moom nag nit ñi xamul, moo tax nit ñi ne est-ce que Jokkel
Waaw, mais dafa am fu ma jóge woon.
Yaa ma dégg, di jël benn combat ba nga xamante ne tey amaana su ma ko daanu woon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Heure bi du ngeen ma woo téléphone. Waaw, dafa am fa nga xamante ne dama fa jóge woon, dama tegoon ay defet.
Ah, kon combine leen, gars yi ñoo jàpp ne da ngeen a combine.
Për man bi may bëre simple sax amoon xaritu mbër, man musuma combine ak mbër. Pour lan may combine? Su ma combine noonu ak mbër, dinaa entraîné, kon du ma entraîné. Dañu wax dëgg, am na yoon la raisonnable.
Kon combat boobu consigne nga bëre.
Bëreewuma consigne, sama xelu bopp, parce que damay bëre ka nga xamante ne, yaa may dégg.
Waaw.
Làmb la quoi, mën nga bëri xale bu ndaw sax mu daan la. Mais am na mbër yoo xamante ne tey jii waruñ laa daan sa aduna.
Mais tamit waruñu laa daan, ñu jox la favori ci làmb ji, nga ñëw téye sa bopp loo xamante ne nii, mais ñëpp dañoo jàpp ni.
Kii daa mel ni làmmiñu Boucher
loolu Boucher victoire la.
Teewuma sama bopp de.
Ah.
Damaa ñëw comme que tey jii mu ki la topp 2 ans di la wër.
Waaw.
Ne dafa bëgg a bëre ak yow. Ba Yàlla dogal combat bi taxaw, moom mu ñëw taxaw, ki nga xamante ne dafa bëgg a bëre ak yow, jàpp ne ñeexum ñebe nga. Yaa ma dégg, kooku dafa war a ñëw faxa fi jëlee la fa. Man ma daan Boucher, fan la may yóbbu? Yóbbu ma fenn.
Mais ñëpp tamit xam nañ ni Boucher bu ñëwee taxaw ci làmb ji, taxaw di létoo, kenn du ni Boucher, ku ñuy wax mooy Jokal te ne yow yaa ko wax. Yaa ko wax te adversaire la.
Lan moo tax Waaw, lan moo tax duñu wax Boucher te Boucher dagg licence?
Waaw, mais xam problème se pose mooy Waaw.
Comme ni Jokal amee licence. Lan moo tax loolu noonu Boucher di entraîner, di dem États-Unis, am ay moyens yi nga xamante ne Jokal amu ko? Nañ qu'on se dise la vérité.
Mais combat bi nag
Man tey am na li nga xamante ne tey bu ma nekkoon sa frère, bu ma demee làmb ja, yaa ngi ma dégg, doxale noonu ma doxalee, da nga maa war a wax félicitation. Xam nga la moo tax? Parce que mënoon naa ñëw tey ji ne kii du mbër, fa xastalu si daanu, kon dinaa daanu 15 ans laay daanu.
Mais duñu la wax Jokal, mënuñu la wax félicitation.
Ah, Moom làmmiñu Boucher bi la doon moytu, nee na bu daanoon foofu 15 ans lay daan.
Laa ma ji Boucher bi pël yow moom sax ñeme woo.
Mais Jokal, mënuñu la wax félicitation parce que xam nga yaa ko wax sànq, nee nga bëri koo xamante ni nii ci làmb, bu la daanee sa àdduna yàqu. Xam nga, mais yow yaa ko nga ba dem nga jël avance bi, mu jar la nga jël avance bi, nga war a bëri yéen ñaar.
Waaw, xanaa déggoo li ma la wax.
Waaw.
Xam nga Boucher dafa am licence.
Waaw.
Li CNG xamul, xamewul comédien de. CNG licence muy licence Balla Gaye, muy licence Modou Lo, licence bi ñoo tolloo. Yaa ngi dégg?
Te yow Boucher daan la dee moo la ko gën a.
Ah, yow Boucher bu ma daanoon pël, heure bi doo ma woo téléphone.
Mais est-ce que tamit lii tamit amateur yi jéppi wuñ la si? Est-ce que tamit li ngeen def nii tamit amateur yi mere wuñ leen si, jéppi wuñ leen si?
Waaw, mais nag combat yàgg naa ñul ci àdduna, ci làmb.
Mais dañ ko xaaru woon ci Jokal quoi, ci facette bii.
Dañ ko waaw.
Xaaruñu woon facette bii.
Xam nga dama laa résumé lépp. Dama ne la man dafa am fu ma jógee. Dama bëre ay mbër kaamil. Man tey sama palmarès, ay mbër ñoo ma daan, ay mbër kaamil.
Ay mbër kaamil nga daan sax, dëgg la.
Ñoo ma daan, dama bëre ay mbër kaamil, daan leen, ay mbër daan. Tey ma toll ci làmb fa nga xamante ne maanaam am na yenn erreur yu bëri nga xamante ne dama ko doon def ci làmb.
Dëgg la.
Waratuma. Parce que benn nit bu la bëgg jar na liggéey ba tey ngir ñu la bañ. Am ay nit ñi nga xamante ne dañuy sonn ci man. Ma doon jël làmb def ko benn sport ba nga xamante ne maanaam comme si que ne damaa demoon ba, parce que tey boo demee mbabat, mën nga dem mbabat, premier tirage ñu daal Da ngay gàddu sa saak na suba dina am.
Nga ñibbi.
Loolu ak arène bokkul. Parce que làmb léegi ni mu mel, boo daanoo àdduna ñëpp dinañ xam ne daanoo. Tey émission bu am dinañ teg sa jéel.
Dëgg la.
Jokal doxatul ci loolu de.
Ci looy dox?
Ndaan.
Ah, fooy commencé daan bi?
Ah, ba le 21 bu soobee Yàlla.
Kon papa dafa am problème nga bëgg a wax.
Ah, Papa Boy Djiné, comme que moom mu ngi ci jàmm foofu noonu, xam nga tooguma foofu noonu, maa ñu mën a jaaxarloo. Te dañuy wax téléphone, dama koy wormaal di ko jox wàccu waayam.
Mais tamit jàkkaarloo leen, mais li ngay wax yëpp ngay dégg de.
Te xam naa ne der la. Mais le 21 bu soobee Yàlla, moom daa soxla, man damaa soxla. Waaw, damaa soxla de pël.
Mën nañ xaar arbitre génn seen digg ngeen dagg jéggi yi.
Loolu biti la fanaan, loolu moom bu ko waxee loolu day am, man su ma ko waxee loolu day am. Su ko waxul xam naa ne loolu day am. Su ma ko waxul moom xam na ne loolu day am, ah.
Mënta ñàkk ci combat Mënta ñàkk ci combat bi.
Non, loolu mënul ñàkk moom. Parce que seetaan naa Seetaan naa ay combat, même buy daanu sax day daanu ci jàmbaar.
Papa, dégg nga Jokal wax. Dégg nga Jokal li Dégg nga Jokal li mu wax.
Ki moom Wax sa mbaax waaye wàññiwul dara sa mbaax.
Ah, nee na arbitre génn, arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar, am jóob joxal jaay samp jàgg mënul ñàkk ci bis bi.
Loolu mënul ñàkk moom.
Yàlla baax na, suñu borom bëri na sutura.
Maanaam bëgg xeexee.
Yàlla nañu Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam rek bañ yegg la 21 avril, waaw, Incha Allah.
Mais Jokal, li mu la wax, bu doon déclaré xeex, ñeme ko di ko ci fekk si.
Waaw, ñun moom dañuy ànd ak suñu staff rek, bu ñëwee ba stade lu ñu diggal rek loolu la ñuy def. Incha Allah rabbi, waaw. Làmb ji lu mu laaj rek si kàttanu Yàlla.
Mais Jokkel, Papa dafa demoon Maroc waa ji, te yow demoon nga Maroc, xam nga li nekk Maroc. Lim la indil, est-ce que du doon luy diis ci yow wala dara dara du la du diis ci yow, dara diisut ci yow?
Ah, Yàlla baax na ba le 21, incha Allah.
Ah, mais préparé Papa Boy Djiné ak préparé ay buuse bi nga mujjee génn ak yeneen adversaires yi. Différence am na, différence bi lan la?
Différence amul ci préparation, préparation la, parce que tey jii man maa ngi préparé ay mbër yi nga xamante ne dañuy compétir, ñu ngi jël ci simple bi, ñii dañuy bëri arène, ñu ngi daan.
Amul différence kon.
Non, amul différence, làmb la rek.
Mais yéen ñaar, kan moo gën a soxla?
Papa maa gën a soxla.
Yaa gën a soxla Papa?
Wallahi, ah, yow xam nga ne maa gën a soxla Papa.
Papa, yéen ñaar ko gën a soxla?
Non, man soxlawu ma quoi, man Gunaas moo soxla.
Waa Gunaas ñoo la yóbbu.
Waaw, waa Gunaas ñoo soxla, man soxlawu ma.
Dégg nga, kon maanaam moom wax la wax de.
damaa Soxla.
Wax la wax.
Soxla, xam nga la moo tax damaa soxla.
Waaw.
Yaa ma dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Damaa soxla waat la nga xamante ne maanaam dama ko amoon. Dama doon génn Kër Massar ay 15 car di génn, ay 20 car, barke Serigne Saliou Mbacké.
Léegi luy génn?
Léegi waaye sëñ bi ay kalaandoo ñooy génn.
Mais Jokkel, combat bi promoteur bi xaalisam la joxe de. Est-ce que yaa ngi xaar mobilisation?
Waaw, mais xam nga tey jii nag naa la wax leen lu bërul promoteur boobu noonu moom du ñu gën a gore.
Bu doon suukar jabet nga bu yàgg ndam.
Ma ne promoteur boobu.
Wuyul, wuyul Papa Boy Djiné, wuyul. Wuyul Papa.
Allo.
Papa, waxaat ko.
Ma ne ndam bu doon suukar jabet nga bu yàgg.
Ah.
Waaw, yow ndam li nga si am bu ma ko amoon bàyyi bëre.
Mu ne?
Ma ne ndam li nga si am su ma ko amoon bàyyi bëre.
Lan la moo ci am?
Ma ne victoire yi nga am su ma ko amoon bàyyi bëre.
Ah, pourtant bàyyi ma nag de mbër.
Waaw.
La moo tax nga wax loolu?
Ah.
La moo tax nga ne ko ndam bu doon suukar nga jabet nga?
Jokal man dama ko seetaan ay combat, ay combat, ay combat. Muy jóge Fatick di ñëw di daan. Jokal dama ko seetaan ay combat, ay combat, ay combat. Muy daan. Jokal bu taxee bu la wanee ginnaaw, maa ngi moom suñu bind benn la ci ni ñuy doxee.
Dëgg la, waaw.
Loolu amul ci ki sax. Dama ko seetaan ay combat, ay combat.
Dañ koy topp.
Nekk 100 mètres, 100 mètres carré di seetaan ay combat am, ay combat, ay combat am laa muy daan. Daan yëkkati loxoom, tàllal ñaari loxo, dem kaw tribune bi fële. Dem ba jóg.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la.
Waaw, man soxlawuma Gunaas. Géejawaay ñoom ñoo soxla ndam, man soxlawuma de. Man damay ñaan Yàlla suñu borom yeggale ñu si le 21 avril, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Jokkee loolu wax la de.
Wér, incha Allah.
Loolu wax la de, nee na moom soxlawul, mais waa Gunaas ñoo soxla, maanaam dëkkam ñoo soxla.
Waaw, mais xam nga waa dëkkam bu ñu soxlaa te moom bu soxlawul, moom mi nga xamante ne moo leen war a indi liñ soxla.
Waaw.
Moom bu soxlawul ñooñu duñ am, man damaa soxla.
Te yow da yaay ñëw jël yóbbul sa dëkk.
Ah, Yàlla baax na bala 21.
Mais moom ak tolof tolof yi ko topp ci làmb, maanaam defet yi mu tegle. Saa bu génnee day mbooloo bi day yokk. Yow nga ne ay kaar nga doon génne.
Déggoo li ma la, loolu maanaam wërsëgam la.
Waaw, non, yow nga ne ay kaar nga doon génne, léegi kalandoo moo lay topp. Léegi kaar yi la doon topp, lu tax ñu dëpp?
Boo déggee, xam nga boo déggee ma wax la loolu.
Waaw.
Maanaam defet baaxul ci mbër.
Waaw, baaxul de.
Defet baaxul, boo xasee ba Amaat defet.
Defet kay baaxul fenn.
Maanaam ba tey jii boo nekkee jàmbaar, xam nga man Papa, man njàmbaaram xam naa ci dara de. Mën a bërëm xam naa ci dara. Parce que wax sa mbaax waaye wàññiwul dara sa mbaax, du dëgg. Mais tey jii am na ñu bëri ñoo xam ne gisuñ loolu. Yaa ma dégg? Parce que tolof tolof mooy am ci àdduna. Bu la dalee nag, maanaam ñi lay nangul du bari. Te nit ñi maanaam xamuñ kuy daanu ko, yow del daan rek, yaay jàmbaar ji, yaay champion bi.
Ah, kuy daan mooy daanu nag.
Ah.
Ma ne kuy daan mooy daanu.
Noonu la demee. Comme que nag moom waxal na ko boppam, moom seetaan na moom ma doon daan di daan, nee na moom li ma am ci ay victoire, moom bu ko amoon bàyyi na bëre. Te man waaju maa bàyyi bëre.
Loolu cax la de.
Léegi damaa bëgg a delluwaat damay ndam.
Dangaa bëgg a ñëw jëlaat sa place ci làmb ji.
Noonu la demee nag.
Lan moo la koy may?
Daan Papa Boy Djiné moom ci moom laa débuté, incha Allahu rabi.
Eh waay.
Daan Papa Boy Djiné.
Waaw.
Te dégg nga Papa Boy Djiné Te dégg nga moom, te dégg nga li mu la wax.
Maaji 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 maaji.
Nee na la ndam bu doon jabet, bu doon ndam bu doon suukar jabet nga. Kon ça veut dire que kon moom mii moo la gën a soxla victoire bi.
Non, moom nee na waa kii. Waa Soxla.
Waa Gunaas.
Waaw, man maa soxla nag man.
Ayca, combat bi day laaj génn wala da ngay resté?
Non, génn fan dama fenn, fii laa koy préparé.
Ah, Papa, jaralu la génn.
Ah kañ, jaral na ma lu ko raw. Bu ma mënoon dem États-Unis sax dem fa, mais baal ma waajee ko fii rek.
Promoteur bi lan la mën a xaar ci yow le 21 incha Allah?
Promoteur bi, incha Allahu rabi, moom dina kontaan.
Mu ngi lay dégg.
Promoteur dama koy wutal sax ay sponsor.
Eh waay, wuyul.
Mbër.